Ñaar yooyu mu nekk lu doon bayaan ngir ñaari aaya yooyu ñu bàyyi ci xel. Bu dee koo xam ne baaxis la, da ngay jàpp ni fa sabbih bismi rabbikal azim, soo demee waa da nga ko fekk aaya 74. Leneen lu yéemu sew loo si war a jàng mooy sujjóot ba. Lan moo tax foofu ba ngay sujjóot ngay jëfandikoo subhaana rabbil a'la? Parce que ba nga jëlee sa jë dem ba ci suuf, kon xam na ki la tiim moo la gën a kawe. Bu dee rukon bi, lu tax ngay jëfandikoo azim? Da ngay bëccëg la suñu borom ngay won màggaayam ne yow kese la. Kon loolu it te moo ko digle woon démb. Waaw, bu ko defee ñi nekk ci ko jóg Malik ak ñu mënti doon mën nañ ko jëfandikoo. Waaye nag ëxlu laay moom ba mu ñëwee dafa am lu mu jël joxaat ñi mu àndal. Kon loolu dañ koy daal di jëfandikoo. Yàlla mi nga xam ni mooy ki màgg, mu lay melelal ban yàlla la, ndax baatu allazi ismul mawsul la, day jokkale mbir. Xalaqa, mu ne yàlla moom mooy ki bind lépp, fasawaa, mu daal koy yemale. Ndax gis nga ngelaw bii ñu nooy, bind na ko, tàggat ko, nekk degré sàngam moo arrangé jaam ñi, yemal ci degré sàngam. Koor gii rek, koor gii rek, am na koo xam ne maanaam ni mu adapté tàngooru Ndakaaru, bis boo ko jëloon léegi yóbbu ko beneen fii tund te tàmm li nga xam ne mooy mbir bi, bu fa demee tàmbali suba balaa ngoon, pour mu àggale kooram day metti. Moo tax lislaam dane aji tukki bu fekkee dafa dem dëkk boo xam ne adapté wul ak la nga xam ne mooy atmosphère ba, dagan na ci moom. Bu ko neexee nag ci coobare boppam mën na oor, ndax mooy li gën. Su dul loolu mën nañ bàyyi téye koor googu, du koor, waaye da koy jàpp ci yi nga xam ne après da koy daal di fay. Moom la alxuraan di wax ni ci suratul Baqara, bu lay wax ñi nga xam ne ñoom boo leen fekkee ci koor, buñ so dogee it jam-jam du am. Waaw, kon bu ko defee wallazi, mu ne mooy buur bi nga xam ne nag xaddara, moo nattale lépp, te ba mu ko nattee pare it fa hëdaa, mu gindi li nga xam ne moom la nattale si àdduna. Loolu nag wërsëg yi ci la bokk. Wërsëg yi ku nekk la nga war a am, suñu borom nee na diggante sab juddu ak sab génn àdduna di nga am nangam ci alal, di nga am nangam ci oto, di nga am nangam ci yëri. Loolu suñu borom nattal na ko bu yàgg, te boobu sax yow ñëwgoo ci àdduna, boobu yaa ngi sa biiru waajur. Ndax nit balaa muy ñëw ci àdduna, wërsëgam lépp foofu nañ koy bindee. Ñun ñoo sonn rek, ñun ñoo sonal suñu bopp di liggéeyante, di defante lu bon, di njëkkante. Kii ne man du ma ëppale lii, te gis nga ki nga xam ne moo la ëppalee gum, ki la ëppalee gum tuuti, kooku amaana jamono mën na dox, yow mi mu ëppale woon nga mujj nag yor ko. Àdduna day dox bi. Gis nañ ñoo xam ne kër gi ñoom ñoo ko yoroon, amoon mën-mën, dafay courant beeg ndox beeg ñoom seen, mu xëy benn bis di liggéey, ndog-ndog daal di koy fekk, la mu mënoon mënatu ko, mënatul dem, mënatul ñëw, keneen jëlaat relève bi, gérer kër gi. Kon ku nekk li ko yàlla jox, bul ko ci amal benn ki ñaan. Ba tey pareegul. Gis ngeen ba mu la nee wallazi, mu ne mooy buur ba nga xam ne axraja, moo génnee almara, mooy gàncax gi, annabaat, moo ko génnee fu mu ko soob, fu mu ko soob la koy génnee. Nga ne yàlla moom xanaa kon moom ci suuf rek la koy génnee? May la déedéet. Suñu borom mën-mënam ak kantanam, di nga fekk ay doj, ci doj yi sax garab di ci meñña. Soo fi jógoon Ndakaaru dem yoonu Cees, àllub ñaay bi am na garab yoo xam ne ñoo gën a sëkk, gën a baax, gën a rëy garab yi nga xam ne mi ngi suñuy tool, te ñun ñooy xëy jël suñuy ndox di arrosé. Waa garab yooyu lan moo leen arrosé? Kan moo fay dem? Ba léeg-léeg da ngay romb sax gis ay bàyyi ma yoo xam ne ñu ngi sot àll ba di doxantu, di barkeelu ca la nga xam ne mooy meññeent ba fa nekk, mooy tóortóor ya. Lam lay jàngal mooy yàlla moom li mag ñi daan wax naan gémmiñ gu mu xar la cay jëm, moom waaj na ko. Bu fekkente ni àll garab ya fa nekk ñoo gën a sëkk, léeg-léeg nga jël benn fleur yow tekk sa biir kër di arrosé, li nga bëggee mu sëkk du ko sëkkee, ba ngay jardinier nekk laaj qu'est-ce qui se passe.
Waaw, nga romb di dem Thiès, yéeg si oto, gis garab goo xam ne munoo wax parce que fa mu nekk kan moo am jot dem ba àllu ñaay ba naan yaa ngi arrosé fa pour garab yi daal di nangam. Gisaguñ ko de. Kon loolu li muy jàngale mooy àdduna, Yàlla moom li mu waaj pour jox ko jaam bi, jaam bi nag xam te ne gëm ni su waree agsi dafay agsi. Lii moo indi suñu problématique, suñu jeunesse bi, suñu ndaw yi doon jaar fi nga xam ne mooy ci géej gi di dem, ñii di sànku, ñi am problème parce que psychologiquement et mentalement nan leen war a góorgóorlu, tàggat leen, xamal ne lu bëri dafa des. Am na koo xam ne tukki na, ñëwaat fii ci dëkk bi, ñëwaat ci réew mi, ñi fi bàyyi woon am nañu ay kër, avancé nañu, yokku nañ fi, am nañ fi oto. Moom waa jooju ba fi may wax ak yow, yaay mujj sax jël sa poche di ko dimbali. Moo tax ku la naan ku tukkiwul doo tekki, kooku la mu wax day wérul. Waaw, ndax borom réew mi ndax dafa tukki pour nekk borom réew mi? Ñu ne borom réew mi nga xam ne moo toog sax daanaka fii formation fii la ko defee, te tey ji Yàlla barkeel na anamu suñu borom jël na ngëneel teg ko, kenn mun ci dara ba keroog àppam nag. Gis nga nag gàncax googu nag suñu borom nee na fa jaalahu, ñu def ko xosaan, muy mboob, mooy ñax bu wow koŋ, axwaa boo xam ni dafay dem ba jàpp ngel gel, gel mooy zone ci olof, dem ba jàpp nag ñuul kukk. Suñu borom nee na sa nuxri'uka fala tansa, waaye bu am solo boo xam ne it buñ demee ba teeral, xam naa sama papa Baye As bi ma ko jàngee rek xam naa mi ngi naan kii moom bu ñu demee ba pare, ah Issa doo demee noonu foofu ñu waxtaan ci, waaye danañ ci ñëw incha Allah, ndax baax na lu bëri lu am solo la lii, rawatina élèves yi jàng ak koo xam ne da ngay jàng sànko xam-xam sa xel daal di nëx, danañ ci yaatal incha Allah. Sa nuxri'uka fala tansa, sa nuxri'uka nag dafa am nuun boo xam ne moo jiitu. Ñun Yàlla danañ la jàngal yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te fala tansa doo fàtte te doo ko.